Na Yàlla xottee woon dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci Jibriilu, génnee ca lu ñuul kukk, ne Moustapha xoolal, ba mu xool mu ni ko haada xaddu sheytaan, lii ku mu nekk ci yow faw bakkan ak sheytaane di la jekku. Loolee la Seydul Xaaji Mansour radiallahu anhu junj ci baayam Cheikh Seydul Xaaji Malik ne ko ruduta nufuusa bi shafrati sikkini riyaadati riyaadatan ay tarbiyatan fal ibliisu ba iblis mabtasamat amatul ci ñun cër. Diggante boobu nag nit war a nattee boppam, ndax Yàlla dafa jël xel roof ko ci malaayika yi, waaye rocc ci yëg-yëg, moo tax amuñu bànneex. Jël yëg-yëg bi mu rocc ci malaayika yi roof ko ci mala yi, rocc ci ñoom xel. Jël xel mi ci malaayika yi ak bànneex ak yëg-yëg bi ci mala yi, boole leen ñoom ñaar roof ko ci dund ci biir nit. Ba pare ne ko inna hadaynaahu sabila, ndax jox naa la loo xam ni moo lay permettre nga war a mën a am discernement ci sa dund. Foofu nag la Mama Aliyun Ba bu ngumba intervenir ci xasidaam bi, mu ni fa laazim cheikhana alxaaja Malik wa laazim wirdahu walwaridina. Maa ngi lay dénk wax ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy waxoon ca baayam Seydul Xaaji Malik, dama ko bëgg a dëggal. Kii nee na ku gis ku gis te ka nga gis doy la. Maam Cheikh Seydi Aboubacar ne kullu mri'in, ku Yàlla bind te namm ci yow yiw, yaxwi dana làq, yaxwi dana am almuna la mu doon mébét ci digganteem ak boroomam. Ñu ni ko nu mu koy amee? Mu ni bi liqaa'ihi, ci dajeek Maodo wala nga dajeek ku dajeek Maodo. Fa liqaa'uhu, dajeek Seydul Xaaji Malik nag yow man ci benn at, ndax bés moo gën a feddaliku ci at mi. Da ngay tukki kañ? Altine. Kañ ngay dellu si? Talaata. Diw am na doom kañ? Dimanche. Diw génn na àdduna kañ? Samedi. Bés moo gën a feddaliku, moo tax buñ koy tudd mën nañ koo àbbal pirim jamono. Mu ni fa liqaa'uhu, dajeek Seydul Xaaji Malik yow man ci benn at, yow man ci benn weer, yow man ci benn semaine, yow man ci benn bés, yow man ci benn waxtu, yow man ci benn seconde, yow man ci benn minute, yow man ci benn tiercé. Nee na du mën-mën du ñàmbaar, fa minxatu maliki, ndimbalal Yàlla la. Sëriñ Alioune Ba nag nee na chance boobu ku ko am, waaye fa lazim boo xasee ba ni nëkk Maodo bul bàyyi, téyel ba mu dëgër, te bala nga fay jógit la mu téye ba tax nga téye ko, fexeel ba téye ca. Kon wa lazim wirdahu. Walwaari diina la koy jóge min xadratil xayb, te léeg-léeg mu rot te doo xam ci ban xaal la ko waxe wala la ko jëfe. Nee na loo ca am jàpp ca, te boo ca jàppee bul ko bàyyeeti. Mu ni maa ngi lay bàyyiloo xel ci moom ñaar. Xam nga dafa ni fa miimun summa Laamun summa kaafun, waaye indiwul alif gi. Indiwul alif gi de. Fa miimun summa laamun summa kaafun. Malak la indi, malak, indiwul malik. Ci bayit bi ci topp la indi malik. Fa miimun malaadi, summa alifun imaami, summa laamun liwaa'i, summa kaafun kafiili. Waaw, lu tax mu indi malak, indi malik? Maam Alioune Ba nee na xuluquhu malakiyun wa xalquhu aadamiyun. Mu ni xuluquhu, jikkoy Maodo, malakiyun, jikkoy malaayika la. Moo tax mu ni fa miimun summa laamun summa kaafun, ci la nekk fa saarat xabibullahi dëhra daahirina, diiru jamono. Kooku ruux bi la évaluer. Ñu ne ko waa jëmm ji loo ci wax nag? Mu ni fa miimun, miim gu njëkk ji, maa ngi leen di xamal ni malaadi yi def naa ko muy sama wéeruwaay, imaam yi alif gi def naa ko muy sama njiit moom Maodo, summa laamun, laamu Malik gi def naa ko liwaa yi muy sama drapeau bi nga xam ni fu ma ne yëkkati naa Seydul Xaaji Malik ba ñu xam ni man Alioune Ba Maodo laa yëkkati mu nekk sama alam. Kaafu Malik gi muy kafiil lii doy na ma, li Souleymane wax sànq, Maodo doy nañu. Mu ni sax li fi nekk sax mooy kafiilul muslimina, doy na kuy jullit. Moo tax man aawaa ilallahi aawaahu, man aawaa ilallahi aawaahu. Ku jox Yàlla sa bopp, Yàlla téyel la sa bopp. Man fawwada amrahu ilallahi, ku dénk Yàlla sa alal, Yàlla téyel la ko, kafaahu. Wa man baa nafsahu ilallahi ishtaraahu. Kuy jaay, jaayal Yàlla sa bopp. Ku jaay Yàlla sa bopp, Yàlla jënd ko. Góor googu nag mooy ki meññ seen soppe bi di Mawlaana Cheikh Seydul Hadj Malick radiyallahu anhu. Foofu laay synthèse waxtaan wi rek ci jikkoom jooju. Góor gu yiw, ni ñu réeree baayam lañ ko réere, moom Cheikh Al Hadj Abdoul.